واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإيمان. خلق الإنسان علمه البيان. والصلاة والسلام على ممدوح في القرآن والمبعوث رحمة للإنس والجان، سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان، وعلى آله وصحابته ذوي الهداية والرضوان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalube yi, ginnaaw bi ñu sante suñ boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyób islaam bi gën a tedd, nuyób islaam bi gën a tedd, nuyób islaam bi gën a matale, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Di jiital ci nuyoo boobu fadilata Cheikh Muhammadunil Muntaqa Mbakke, xalifatul aam li tariqatil muridi. Di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, ba li mu yéenee liggéeyal islaam suñu boroom Yàlla subhaanahu wa taala jàpp ndalal ko ko, te mu ànd ko ak taalube yépp. Ni ñu koy defee ajjuma ju jot ak ci seen jataay bi di jataayu siiratu nabii sallallahu alayhi wa sallam, ànd ko ak seen téere bii di Urjuzatul Miiya, di téere bu ëmb ay njariñ, lépp lépp jëm ci dunduk sang bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu demee ba toll ci buntub rañaan ga, suñ boroom Yàlla subhaanahu wa taala dogal mu làq 51 at. Ba mu làqee 51 at, leeraloon nañ leen la ca xew, muy rañaan googee nga xamante ni moom la ko suñ boroom Yàlla subhaanahu wa taala rañaan loo pour mu war a dem fële ca kaw asamaan. Suñ boroom subhaanahu wa taala jox ko fa julli juróom. Rañaan ga Alquran mi ngi ñu koy nettali: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi mu amee 51 at. La ca topp ca ba mu amee 51 at, amaat na xew-xew bu ca xew, mooy bayatul ula, te mooy bayatul aqaba, bayatal aqaba wala bayatul ula. Bayatul ula googu tey incha Allah foofu la ñuy ñëw pour tàmbulee fa. Mu ne wal bayatul ula ma 12 min ahli taybatin kama qad dhukira. Wal bayatul ula muy jaayante googee nga xamante ni mooy jaayante gu njëkk ga, muy al aqabatal ula, bayatal aqabatal ula. Loolu mi ngi am ci bi mu amee 51 at, ginnaaw bi ko suñ boroom Yàlla subhanahu wa taala rañaanloo. Maas nay ashara, mu ànd caag 12 nit, yaani rajulan min ahli Tayba, maanaam al bayatul ula, muy jaayante gu njëkk ga bi muy am fële ca palaas boobu ñuy wax Aqaba. Booba góor ñi ñoo ngi tolloon ci 12 nit, 12 nit yoo xamante ni min ahli Taybatin, ñi ngi bokk ci waa Tayba, te mooy waa Madinatul Munawwar. Daa bokk ci turi Madinatul Munawwara ak Tayba. Waa Madinatul Munawwara googee ñoo ñëwoon jaayanteeg sang bi salawatullahi wasalaamu alayhi, kama qad dhukira, comme niñ ko tuddee, maanaam comme niñ koy fekkee ci alkutubul muayyana bi siirati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Boroom téere yi nga xamante ni dañuy wax ci siira, di wax ci jaar-jaar ak dunduk yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi, ñoom noonee lañ ko tuddee, maanaam noonu lañ wax ni noonu la demee. Mu jaayante gu njëkk ga, waa Madinatul Munawwara ñëw jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi tolloon ci 12 góor. Ku ci mel ni boroom xam-xam bii di Ibnu Ishaq wax na ni bi suñ boroom Yàlla subhanahu wa taala nammee feeñal diineem ji, bi suñ boroom subhanahu wa taala nammee tasaare diineem ji, waaye nara jàppale yonentem bi salawatullahi wasalaamu alayhi, waaye namma matal itam dig bi mu digganteeg moom sallallahu alayhi wa sallam, ni mu def mooy day génn ci période bi nga xamante ni ci la ajkat yi di ñëwee Makkatal Mukarrama, bàyyi ko ci ay gox yu fasantikoo. Ci jamono boobu nag ci la dajeeg kuréel bii di waa Lansaar ci jamonoy saison aj gi. Bi ñu ñëwee, salawatullahi wasalaamu alayhi, comme ni muy def, gaaral leen boppam, maanaam gaaral leen islaam, ndax occasion la, ndax ay nit ñu baree bari ñoo fay dajoo, ñoo fay dajaloo foofee ca Makkatal Mukarrama. Mu nekk saison boo xamante ni saison aj lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox ba toll ci place bu ñuy wax Aqaba, mu dajee faak ab kuréel ci waa Xasraj, muy ñooñee nga xamante ni Madinatul Munawwara lañ jógee daal di ñëw. Yàlla itam suñ boroom subhanahu wa taala namm ci ñoom yiw, namm ci ñoom nit ñi nar nañu am tawfeex dugg ci diiney yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy diiney islaam, te mooy diine ju jub ji. Ci noonu la leen sang bi salawatullahi wasalaamu alayhi woowee, woo leen ci islaam, ñu am sens daal di uysi, wa amanu bihi, ñu uysi daal di koy gëm ca bam leen wooyee. Bi ñu ñibbee dellu Madinatul Munawwara, ndax dañoo toog, ñëw nañ, yonente bi woona leen, am nañ tawfeex dugg ci islaam, ndax ci foofu rek lañ yam toog di dund seen diine? Déedéet, dañoo delluwaat ci seenu nit, te mooy Madinatul Munawwara, di leen woo, di fexe ba tam, di fexe ba am ñoo xamante ni dañ leen di fekk si ci li nekk ci diine islaam. Bi ñu leen wooyee ba lu ëpp ci Madina, ñu baree baree bari daal di dugg ci islaam. Bañ demee nag ba at ma ca topp di bëgg a ñëw, ci.
Ci lañ àndaateeg ña jotoo ña gëm, daldi ñëwaat Makkatal Mukarrama, te mooy saison aj yooyu nga xamante ni dañ koy def. Bi ñu ñëwee tamit dañoo jaayanteeg salawatullahi wasalaamu alayhi, maanaam bi ñuy ñëw di jaayanteeg yonent bi sallam, dañoo jaayanteeg moom comme ne jigéen ña jaayante woon ak salawatullahi wasalaamu alayhi. Jaayanteeg jigéen ña mooy lan? Comme ni ko saxaaba bu siiw ba waxee, Ubaadatu bnu Saamit radiyallahu anhu, moom nee woon na man bokkoon naa ci ñi nga xamante ni ñoo doon jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca bayatul aqaba. Man mi bokkoon naa ca, man Ubaadatu bnu Saamit. Inni min annuqabaa alladina baaya'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi bokk ci tànneef ya nga xamante ni àndoon nañ ca ña doon jaayanteeg sang bi salawatullahi wasalaamu alayhi. Lan lañ jaayanteeg sang bi? Lan lañ jaayanteeg yonente bi alayhi salaam? Mooy ala alla nushrika billahi shay'a. Te loolu mooy jaayanteeg jigéen ña, ndax jigéen ñi bi doon jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii leen jaayanteeg moom. Jaayante nañ ñi duñu utali Yàlla moroom, maanaam duñu jël Yàlla di ko boole ak kenn ca fële ca bayatul aqaba. Waaye jaayante nañ duñu sàcc, waaye jaayante nañ duñu njaalo, waaye jaayante nañ duñu rey bakkan boo xamante ni islaam rëyu ko. Wala naqtulu nafsa allati xarama Allah illa bil xaq. Duñu mooy Yàlla. Jaayante gi mooy jaayante gi nga xamante ni moom la fukki nit na ak ñaar jaayanteeg salawatullahi wasalaamu alayhi fële ca bayatul aqaba, te boobu mooy bi mu amee 51 at. Borom urjusatul mi iya daan ni wa baada sintayni wa xamsiina ata sab'uuna fil mawsimi haasa sabata min taybatin fa baaya'u thumma hajar makkata yawma isnayni min shahri safar. Ba tey muy junju jaayante ak ñaareel gi, ndax lee alxaqabatul ula la, bayatul aqabatul ula la, mu jaayante gu njëkk gi. Léegi nag muy ñëw ci jaayante ak ñaareel gi, ndax ku nekk xam na ni bi ñu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, niñ leen ko waxee woon sànq, dañoo dellu Madina di oote ba at ma ca toppaat fekk dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay atam yokku ba mu am 52 at. Moo tax mu ne wa ba'da sintayni wa xamsiin, maanaam ginnaaw bi salawatullahi wa salaamu alayhi amee 52 at, ata la ñëwee ilayhi ci moom, maanaam ñëw ci jamonoy aj gi ñu toll ci sab'una 70, 70 góor. Loolu mooy jaayante ak ñaareel gi. Bu njëkk ga ñoo ngi tolloon ci 12 nit, ñaareel bi ñu tolloon ci 70. Kon daawa bi mi ngi jàll. Kon oote ban doon woote ba ñu delloo Madina, woote bi jur na njariñ, ndax lu bàyyi ko ci 12 dem ba 70, alhamdulillah, loolu yokk na. Léegi nag ñu ñëwaat ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yoon nag bi ñu ñëwee, ñi jotoon a gëm ca bu njëkk dañ cee àndaale, waaye tamit sàkku ci moom mu ñëw seen dëkk di Madinatul Munawwara pour ñu jàppale ko. Kon daanaka Jaayanteeg ñaareel gi loolu la sàkku ci moom ñu ànd dem Madinatul Munawwara pour ñu fat ko, pour ñu jàppale ko. Borom téere bi ni hada lii, muy borom urjuzatul miiya, hada lii ma la wax sabata sax na, maanaam lii mooy li nga xamante ni moo sax ci téere yi jàngale siira, waaye moo sax ci xadis, muy qudum seenu dikk min Tayba, daldi bàyyi ko Tayba. Bi ñu ñëwee nan lañ def? Fa baayau, dañoo jaayanteeg sallallahu alayhi wa sallam, jaayante ngëm, jaayanteeg topp ko, jaayanteeg jàppale ko, waaye jaayanteeg fat ko, ba alquran tagg leen, macha allah. Ginnaaw bi ñu jaayante ba joxe ay accord ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni danañ ko fat, ba yonente bi nangul leen loolu, thumma hajar, ginnaaw bi nag la yonente bi gàddaayee nag, fas yéene bàyyi ko nag Makka dem Madinatul Munawwara, ndax jox nañ ko accord bu wér ci ni dinañ la dimbali, dinañ la fat. Moo tax mu ni thumma hajar, ginnaaw bi loolu amee ci la gàddaayee. Fan la gàddaay? Makkata, yaani min Makka, mu gàddaay bàyyi ko Makka dem Madinatul Munawwara ci yawma isnayni, mu tombenteeg bisub altine, waaye min shahri safar, mu tombeeg tamit weeru safar. Loolu mooy li nga xamante ni moom la borom téere bii di Urjusatul Mi'ya jàngale. Bi mu làqee 52 at tombeeg weeru safar, ci la nag bàyyi ko Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara. Ku ci mel ni Ibnu Kasir tamit loolu la wax ci Albidaaya wan Nihaaya, nee na wa qad kaanat hijratuhu alayhi salaatu wassalaam fi shahri rabi'i al awwal, yaani sanata 13 min ba'sihi alayhi salaatu wassalaam, wa dhalika min yawmi isnayn. Kon Ibnu Kasir li mu wax moom ci bisu altine bi moom ànd na ci ni ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, waaye ci weer wi nag moom mu ni ci weeru gàmm la, moom ci weer wi rek la wuute ak borom téere bii di Urjusatul Miya, ndax borom téere bii di Urjusatul Miya li mu saxal mooy ci weeru safar la gàddaaye Makka dem Madinatul Munawwara. Ibnu Kasir moom mu saxal ni ci weeru gàmm la gàddaaye bàyyee ko Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara. Borom téere bi ni fajaa taybata rida yaqiina is akmala salaasa wal xamsiina fi yawma lisnayni wa daama fiiha asra sinina kummulan naxkiiha. Fajaa dikk na, maanaam bi mu gàddaayee Makka fañ la ñëw, mu ni fajaa dikk na taybata al madinatul munawwar, mu bokk ci turam yi comme ni ñu ko waxee woon sànq. Tayba gi nga xamante ni ar-rida, Tayba gi ñu gërëm, maanaam mu melal ko dëkk bu am ngëneel, yaqinan ci lu bir, maanaam bir na ci ni bi mu gàddaayee Makka Tayba la dem, te mooy Madinatul Munawwara. Anna hada amrun saabit, lii mooy li nga xamante ni moo sax tey, lii mooy li nga xamante ni moo dëgër. Waaye kañ la is ci waxtu wa nga xamante ni kammala matal na assalaasa ñett wa xamsiina ak 50. Li mu bëgg a wax mooy ginnaaw bi nga xamante ni làq na 53 at ci ak dundam. Kon da ngay gis ni moom at yi sang bi salawatullahi wasalaamu alayhi di am rek, ci at yooyu lay takk ñaare xew-xew yi nga xamante ni mooy am. Moom borom téere bii di Urjuzatul Mi'iya noonu la ñu koy tënkalee, ndax waxoon na la ci ginnaaw ni bi mu amee 52 at ci la jaayante ak ñaareel gi am. Kon toogaan na ab diir ba làq 53 at doog a génn Makka dem Madinatul Munawwara. Moo tax mu ni iz ci waxtu ba nga xamante ni kammala matal na asalaasa 53, maanaam bi mu làqee 53 at. Waaye fii yawmi lisnayni mu amee ci bisub altine, te mooy génn ga ak dugg ga yépp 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 ci bisub altine la amee. Kaana duxuluhu al madina fi yawmi al isnayn, génn ga tamit ci bisub altine la amee, comme ni nga xamante ni noonu la ko alxaakim nettalee daan ni anna xurujahu kaana yawma lisnayni. Génn gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn Makka bisub altine la, waaye wa duxulahu al madinata tamit kaana yawma lisnayn. Dugg gim dugg Madina tamit bisub altine la. Ibnu Xajar toxal na ko. Naka noonu boo demee ci Subulul Huda war Rashad dig fa fekk lu mel noonu. Wadaama sax na fiiha ci Madinatul Munawwara 10 sinin, 10 at, kummalan yuy aji mat sëkk, maanaam 10 at la sang bi salawatullahi wasalaamu alayhi sax Madinatul Munawwara. Naxkiiha joj nettali nañ ko, maanaam lii mooy li nga xamante ni tey moom lañ nettali mu rot ci ay nettali. Ku ci mel ni Abdullah ibn Abbas nettali na lu mel noonu ci benn xadis boo xamante ni wax na ni bu'isa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li 40 sana, yónni nañ yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi mu làq 40 at, mu sax Màkka 13 at, Yàlla di wàcce ci moom alquranul karim ba nim koy joxee ndigal mu gàddaay, waaye mu sax Madinatul Munawwara 10 at. Kon boo jëlee 10 at yi mu sax Madinatul Munawwara ak 13 at yi mu sax Makkatal Mukarrama, diirub nubuwa gi day nekk kon 23 at. Kon xam naa foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi incha allahu rabbuna, di leen jox dig daje ba beneen ajuma. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم، واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم، ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم، واجعله دأبا مسكن التعلم.